Mbokk yi ñu bokkal Mbacké, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax ci li nga xam ne moom lañ jógee, muy wàllu élection locale yi ñu jógee. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, sant Serigne Touba, ñu ngi beral cant population Mbacké dans son ensemble ci taxawaay bi am solo bi nga xam ne def nañ ko, ci taxawaay bu rafet, ci wane seen mobilisation, wane seen bëgg changement, wane seen bëgg liggéey pour département bi. Élection yi nag wane na lu rëy ci biir dëkk bi, wane na seen cofeel ak seen confiance bu ñu amaat ci suñu équipe bi nga xam ne moo fi nekkoon, jaar ci sama jëmm ji, jaar ci la coalition Yewwi Askan Wi. Loolu nag ab soññe la, soññe bu am solo boo xam ne nii wax nañ ne ko. Kon fas nañ yéene incha allah ci collecté googu ñu am ci man ci biir 5 at yi nga xam ne moom lañ dëgmal, ñu ànd ak yéen liggéeyal askan bi. Liggéeyal askan bi moo ñu fi tax a nekk, te confiance boobu danañ fexe ba mérité ko. Lii am solo, xëy na victoire bi yéen a ko moom, seen mbégte la ndax seen taxawaay dafa rafet, waaye ñun ab soññe lañ ko jàppee ci ñun. Nekkuñu ci jamonoy bànneexu ak victoire. Jamono ji ñu nekk mooy jéem a mesurer, jéem a natt responsabilité bi nga xam ne ci li nga xam ne moom la ñuy dénk. Xëy na population yi am nañ mbégte, waaye ñun am nañ tiitaange ndax responsabilité bi nga xam ne jox nañu ko. Waaye tiitaange boobu dana mën a jeex ndax su population yi jàppee jàppale ñu ci liggéey bi ñu sumb, jàpp naa danañ am ndam. Ndax lu am solo la ci biir candidat yi, ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom woote na def félicitation, sargal ma ci sargal équipe bi nga xam ne moo gagné. Loolu nag day wane ne ñun ñëpp benn lañ. Li am solo mooy démocratie avancée, li am solo mooy département Mbacké avancé. Kon maa ngi profité ci occasion bi di leen tàllal loxo ñoom ñëpp, ñi gagné ak ñi gagnéwul ñëpp, ñi xam ne département bi ñun ñoo mën a ànd développé ko. Te loolu day laaj borom xam-xam yi, borom xalaat yi, ñi man ak ñi yéene ñëpp ñu ànd joxante loxo dimbali département bi, ndax département bi am na solo lool ci Sénégal te kenn du ko développé ku dut ay doomam. Kon ci wàllu woowu maa ngi tàllal loxo ñoo bokkal coalition Yewwi Askan Wi, di tàllal loxo population bi, di tàllal loxo ñi nga xam ne doon nañ jongante ak man, Yàlla dogal lim dogal. Kenn ku nekk ci ñoom maa ngi xaar ci yéen say xalaat, sa taxawaay pour ñëpp ñu ànd liggéeyal département bi. Population yi ñoo tontu wooteel 39 000 bulletins blancs. Population ñoo tontu wooteel équipe boobu 11 000 cartes. Kon day ma ne kon ñi woote contre ñu ëpp ñi woote pour Abdou Lahad Ka wala maanaam équipe am. Loolu nag dafa laaj am njàngat ci moom mi ñu élire entre moom mi jiite équipe boobu, même ak kilifa yi jiite dëkk bi tamit. Ñu déglu bu baax li population yi bëgg, li waa Touba bëgg. Lu am solo la. Li am solo mooy man population yi moom wax nañ li ñu bëgg. Loolu nag jàngat bi ñun ñëpp war nañ ko def, mi kilifa diine, mi kilifa gu mën a nekk ci politique, ndax loolu wane na ne am na luñ bëgg, am na luñ bëgg wax sëriñ bi, am na luñ bëgg wax tamit équipe bi fi nekk. Su ma nekkoon place Abdou Lahad Ka, man damay démissionné. Loolu nag mën na concerné. Mu nekkoon place Abdou Lahad Ka, man damay démissionné tey. Ñaareel ba la ci nekk mooy ab jàngat mooy ci turu liste bi ñu ko def. Turu liste bi ñu ci def nekk na gàllankoor bu mag ci Touba gi, ba tax na xalaat nañ ne, jàpp nañ ne war nañu mën a changer turu liste boobu di ko def ci liste présidentielle wala liste ci majorité présidentielle. Sëriñ bi war naa mën a am liste boppam. Loolu su amee jàpp naa ne liste boobu nit ñi danañ ko wote 100%. Kon liste bi nga xam ne ci la nekkoon mi liste benn bokk yaakaar, ñu xam diggante benn bokk yaakaar ak Touba nekk na gàllankoor bu mag fii ci dëkk bi, te loolu dafa influencé nit ñi woote bulletin blanc bi. Loolu bokk na ci li waral bulletin blanc bi ëpp fii ci Touba. Waaw, lu am solo la, wax bu am solo la, ndax ñun ñëpp dañoo war a soññante. Xëy na ni mu ko waxee noonu laa ko mën a waxee, ndax mën nañ ko mën a wax sax ñi bokk ci yow yi sax, ndax réew mi ñun ñoo ko bokk.
Ña bokk opposition comme ña bokk ci majorité présidentielle, kenn mënut a tolérer, kenn mënut a accepter ñu jox la ay responsabilité, jox la nguur, jox la alalu réew mi, nga di ko dugal feneen. Kon wax ba wax bu rafet la, wax na ko, wax na maan waxal na ko ñëpp, waaye nag maan waxalu ko rek ngir Yewwi Askan Wi, waaye waxal na ko pour réew mi. Loolu day wane na ñun façon politique boo xam ne war nañ ko mën a amaat ci doxalinu réew mi, ci defar, ci leeral, ci taxawaay bu am solo ngir population yi.